Mbokk yi, gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp it ci bés bu mag bi nu bàyyi ko, doon ci fàttaliku wala doon ci dundal màndargaal te bis bi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam rasulullah gane woon àdduna. Mu mel ne bi muy gën a jege si, doon nañ fàttalante ak bokki jullit yépp taxawaay bu Alquran am ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ak Alquran. Waaye ba bis bi jàllee, dafa mel ne li gën a fës ci bis boobu, am na ci warab yoo xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko fàtte, waaye yeex nañ ko fa tudd lool, te moo ne moom lañ wooteel bés. Loolu it, bokk yi, lu mat di bàyyi xel la. Wooteel diw bis ba noppi, ku ne xam na ne ku wooteel diw bis mënoo ko fàtte, waaye yeex gaa tudd it ca wet ga. Loolu nag, bokk yi, lu mat a bàyyi la. Mu mel ne fës na ci lool ay njàmbat, maanaam ku nekk di seet lu mu war a am, luñ ko war a jox te joxuñ ko ko, ak lu mu war a am te amagu ko. Tomb bi ñu fàttali tey nag mooy day jëm ci fàttali lenn ci jullit yi nga xam ne ñoom seeni xol mën naa am, mën naa taataan, ñu xam ne wut moom la ñu fi suñu Borom indee. Moo wax ci Alxuraan ne bind na yaar, bind na guddi, def ko muy waxtu wow, waxtu dallu la. Am na yoo xam ne kenn du ko def ci guddi gi, dañ caa war a dallu. Boo dalluwut it, nga may ñeneen ñu dallu. Waaye bëccëg bi nag leeral na ko nañ, yaatal ko ba nit mën caa jóg wuti ca. Bu dee jullit nag, la mu war a wut ak fam ko war a wute ak nam ko war a wute. Wuti moo wax ci Alxuraan ne defal nañu ci bëccëg bi diir bu yaatu boo xam ne lu way bëgg a wuti mën na ko caa wuti. Inna laka fi nahaari sabxan tawila fara. Waaye lu muy wut, fu mu koy wute? Ci kaw suuf suñu Borom si. Nee na li muy jox nit lépp ci kaw suuf si la ko tasaare. Na ab jullit jóg dox wutali ko, Yàlla tasale ko ak loola. Huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Mooy wuti jariñoo ko. Waaye nañ xam ne nag wutiin wa it ëllëg si biir Yàlla daf ñu koy laaj. Wa ilayhi nushur. Daa fonk jóg di wuti ba xaw koo lëkkale sax ak jihaad fi sabilillah. Boo demee ci Suratul Muzammil, wax ji mi ngi tàmbalee ci inna rabbaka yaalamu, inna rabbaka yaalamu annaka taqumu adna min sulusay leyli wa nisfi. Di ko wax ba àgg ci ku mënut loola it, ña mënut li nga koy defee yow rasulullah, ya rasulullah alayhi salatu wassalaam. Am na ci ñuy góorgóorlu ñoo xam ne bu guddee dañ daan xëndëng di nelaw. Leneen ko teg mooy ci bëccëg bi dañ doon kër kër yi di wuti ci xéewali suñu Borom yi, ba bu guddee duñ ko tal. Waaye ñooñu it Yàlla du leen neenal ci tuyaaba ji muy bindal ñi fanaanee guddi, taxaw guddi. Wa axaruna yadribuuna fi l ard yabtaxuuna min fadlillah, dendale ko ak wa axaruuna yuqaatiluuna fi sabilillah. Kon jóg wuti ci ab jullit dafa mel ne warugar la wu ko war. Su xamee ne warugar la wu ko war nag, duutu yaakaar la muy am ci ñeneen ñu ngi koy séntu ñu ko war a jox, ñoo xam ne kenn ku ci nekkit moom Bu xëyee day kër kër di wuti. Sëñ bu mag bu nekkoon fii Touba mas naa wax ne bàyyi leen, bàyyee leen sowu bi ak waa sowu bi te ñëw ci penk bi. Boobu ci penk bi la nekk, waaye feneen fu way nekkit fi mu ne nii te du sowu ba mu doon tere it, da nga dugg ci àtte penk bi. Ndax nee na ña nekk ci sowu ba kat dañoo wut ba am, yéen ñii ngeen ne fi ñukk seen lépp dem di wuti fa ñoom. Nee na loolu waxaale wuñu am xel mu rafet, waaye ngor sax da ko nanguwut. Koo xam ne daa wut ba am, yow it da ngaa war a seet rek fa mu jaaroon te waris faa jaar di wut ci jullit, nga dem jaar fa ne ñoom wuti ba am. Ndax liy firndeel ne ab jullit daa war a wuti, sallallahu alayhi wa sallama ñaax na ci jullit yi ba tey, nee na ab jullit daal jëlut as tib dugal ko ci gémmiñam, sàqame ko, jàllale ko, mu tax koy dund. Tib soosee lum tuuti tuuti ak lum bari bari ak lum neex neex, la ca gën mooy lum wutal boppam ba amal ko boppam, wut ko, ñaq ko, jariñoo ko. Dal di joxe misaal ne moom waxaale wuñ ko moom na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa dem fu gën a sori ngir mu bañ a jaaxal nit ñi ci ne lu tax mu doon yonent bi ba noppi di liggéey. Mu ne yonent Yàlla Daawuda day mus sa nangu ñu di ko jox ak nuñ ko mën a tudde lu muy jëfandikoo lu dul moo ko wutal boppam. Lu ci ne moo koy kaññe ba am ko, jëfandikool ko boppam. Am ci gaay yu baax yi ko wax ne am na bàkkaar yu nit di def yoo xam ne tuub mën naa kafaara bàkkaar bu nekk, waaye bàkkaar yooyu la ca gën a gaaw mooy nit ki bu xamee ne def na ko, mu génn ci mbedd mi rek futti ku def liggéey boo xam ne bu kenn bëggutoon a def lay doon. Bu baax la de, waaye am na ñu ko weesale seen bopp. Ñu ne ah, diw mbaaru daa wéradi léegi ba tax muy raxas ay oto léegi wala muy xar mat te doon kim doon. Du métier yu xeebu de, waaye am na ñoo xam ne weesal nañ ko seen bopp. Boroom xam-xam yooyu nee nañ am na bàkkaar yu mag yoo xam ne nit dana ko def ba xam ne moo ko def ba tiit ci boppam, waaye dem defi métier yu ndaw yooyu yi ci mbedd mi nit ñi gis ko, mën na ko wàccal bàkkaaram boobee. Bokk yi, wut te na nga ko war a wute, dana tax diine nit ki mucc, dana musal diine nit, dana ko làqal foo xam ne kenn du fa mën a joti, waaye dana ñoŋal ab deram it ba kenn du ko jéppi ci dara, waaye dana leeral xar kanam it. Xar kanam bu leer bokkut ak xar kanam bu xees pecc, waaye xar kanam bu leer mooy koo xam ne saa boo gisee xam ne kii xel mi dal na. Waaye wut ca na nga ko war a wute, bu du woon dara it, yaar yooyu nga xam ne da ngay am xel mu dal ba noppi sa diina ñoŋ, ndigalu suñu borom la. Ndax nii mu ko dugalee jullit yi ba jullit bu nekk war caa tënku, du lu bees, du ndigal lu yees, ndax jullit yi ñoo ko yonent yu jëkk ya ñoo ci bokk yam kepp. Am na fu muy waxee ne yaa ayyuha rusulu, yéen yonent yépp, kulu min at-tayyibaati, li ngeen di lekk wala ngeen di ko jariñoo, da leen ko xool ba mu wër leen ni lii raxul dara, amul genn kocc. Su ko defee nag, su ngeen ko jëfandikoo ba noppi, ngeen reesal ko ci lu baax. Wa amalu saaliha, kulu min at-tayyibaati wa amalu saaliha. Dellu boole yonent yi ak jullit yépp aaye bii: yaa ayyuha alladina amanu kulu min at-tayyibaati ma razaqnaakum washkuru lillah. Moom mooy leer rek, lu ci nekk boo koy jariñoo nga xool ko, wala bala nga ko wuti nga xool ba xam lu ab jullit war a wuti la am déet. Su dee war na ko wuti, nga xool ba xam fa nga ko bëggee wuti ji, ab jullit war na ko faa wuti ji wala déet. Su ak njulit weesoo, ba xam karaama mooy dignité nangu na ko wala nanguwu ko. Soo ca jotee nag, nga jaamoo ko Yàlla. Washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Moo tax wut ca na nga ko war a wute mata bàyyi xel lool ci àdduna, ndax da nga am sa dignité, waaye àllaaxira lay raw bis bu ñu tegee nit ñi par kenn di leen laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg kenn du jéggi ab jéego te Yàlla laaju ko Alalam jam yoroon, nu mu ko wute woon, ba mu ko wutee ba am ko, bu leeral leeral ba àggal, mu ne ko loo ci jot a def nag. Ñu xam ne wute alal nu nekk wala ab cër nu nekk ba am ko, ak noo ko amee baax na, taxu caa am lu baax te teg ko ci def naa ci lu baax ba tàyyi, ndax lu dul noona moom, lu dul noona mënu ko faa jële. Waaye la fay jële, lay jële ab safaan mooy lu baax moo lu ab safaan fu mu nekk lu baax moo ko fa mën a jële sax fa. Waaye ab safaan moom, ab safaan buy dolliku di dolliku war mënu ko fa jële, dafa gën di jàll muy jol jol rek, jàll nu Yàlla musal ca loolu. Moo tax balaa kenn jéggi ab jéego, Yàlla dana ko laaj ñeent, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci la mu koy laaj gudd gi ñuy waxtaane, alal ji noo ko amee woon weesu na ak loo ca jotoon a def. Te bokk yi foofa fu mat di bàyyi xel la, lu ci way dégg bay ba mu lokk te bañ ko fàtte, te kenn bañ a tax ba mu génneeti ko, ndax daana tax a jooy mag ñi, magum jëmm mu dër di jooy ndax di ko xalaat, wóor na ko ne dëgmal na ko te du wàññi ko waat. Te foofu bu ñuy laaj, laaj ba ak tontu la mooy gën a xumb fii ma toog, te amul wenn làkk wu di làkk te du leer ci yow naññ, bañ xam ne kee di wax diwa nangam lañ koy laaj, nangam lay tontu. Mooy fi Alxuraan wax ne yawma tubla sarairu, yawma tubla sarair, kenn du am luñ koy nëbbal, lépp dañ koy weer ci bitti mu ne fang. Moo tax bàyyi xel ëllëg ci aw wutiin. Saxaabatu rasul wane nañ ci ay bind ba tey. Seydina Omar ñu bari dégg nañ ko. Amma Abu Xasan al Faruq sayiduna mi ngi ci téere Sëriñ Tuubaa bari. Am na bis mu toog rek, jugut wutiwut dara, toog la def rek, benn waaye indi coow jox ko ko, coow soow. Ah, muy alhamdulilah rabbil alamin, lii di xéewal la moom, daal di yëngal, daa waxaat, mu yéeme lool. Mu ne waa ji foo ko jële? Mu ne ko daal génn gëléem daal, gëléem gi nga xam daal dañ ne waa dëkk bee ko moom daal, waa dëkk bépp lañ ko jox, moom laa fekk ci buntu sayaan gi, mu mel ne daa day junj mar, ma rootal ko jox muy naan nag, ci laa ko rattee jox la, ci laa ko rattee wayal ko ba mel nii mel ma indil la ko. Seydina Omar ne ñokket dem fee looju, looju mooy dugal sa loxo ci biir, ne caa waccu, ne caa waccu ba mu set wicc, mu del si waat toog ne fagam. Am na lu tax mu waccu ko? Waa ji suñ ko jëlee moomu ko rek, yëfi ñépp la jël jox ko te tàgguwu ci ñam ko bokkal. Am na soxna su baax daana dénk boroom këram saa bu soppee cinam, ci misaal suñ jamono mooy indil ko cëqub ganaar, sëqub ganaar, ne ko demal defar ko, ma ngi ca wanaw. Waaye saa bu ko masaan def dana ko diw ragalal Yàlla ci li ñuy indil fii, ndax kat na la wóor ne ñun ñi ak man ak sama njaboot tàmm nañ xiif, miin nañ ko, waaye li ñuy tàmm tàmm xiif nag, li xiif di metti metti, mënuñoo muñ genn wàllu as caa sax ci sawara sa ëllëg, sawara ëllëg mënuñ caa muñ dara. Moo tax li nga ñu indil dee ko seet. Ñoo xam ne nag bokk yi bala ñoo mës a lekk dara dañuy xool lu mu doon. La taxoon ñu di ko def mooy dañoo bëgg a am connexion seen diggante ak seen boroom, dara bañ faa dox. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye ngi nii joo xam ne foo ko fekk day saalañ. Saalañ mooy du watu, te lu ta watu, te lu ta jaar te kawaram, te lu ko raxas, mi ngi ci jaamu Yàlla rek. Foo ko fekkit mbubb ma ngi fagga fagg ba nga xam ne bu la ko mayoon tey bala nga ko jariñoo it da nga ko gub fóot ko, waaye xalaatoo ko sol nii mu koy sole. Weyam yaa ngi ni sëq lépp taqrib, mu didim, laas yi nekk ci bëtam yi mu amee yaax, nga xam ne tëlut dara, jaamu Yàlla rek.
Bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne kooku mel noonu ba yaakaaru lool, mel ni ku dëdd àdduna, mën naa dëkkee yaa rab yaa rab te Yàlla du ko faale. Ndax lan? Li muy lekk xool fi muy jóge, li muy naan xool fi muy jóge, li muy sol xool fi muy jóge. Waaye day denc rek, nu mu gën a bare rek baax na. Kooku nag connexion am digganteem ak Yàlla mi ngi ak téléphone yor piis. Waaye léeg-léeg nit yor téléphone yor piis te du am chargé, du batterie bi du chargé. Léeg-léeg batterie bi chargé mu am piis, waaye fa mu nekk réseau bi àggu fa. Moo tax ñu jëkk ñoom bala ñoo mës a lekk dara nga xam ne mu ci la yaram muy dundee bañ mën a jóg mën a taxaw, dañu koy xool ba bu ñu ko lekkee bu dundee la yaram bi it, bu yaram bi am diggante connexion diggante ak suñu borom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yooyu nag ku ci bëgg a mucc bul laaj, bul ne nañ ma indil nangam wala nañ ma jox sama cër ci nangam. Yow daal toogal fa nga toog di def la ngay def rek. Ka koy indi su indee indiwaat loxo nar dem gémmiñ ne ko sa waay fo looy liggéeyee ak fooy liggéeyee. Ndax bokk yi am na ci alal loo xam ne kenn mënu koo liggéey ci dund. Damay bañ a tudd benn limu alal, waaye am na limu alal boo xam ne nañ bala caa kenn dajale benn, da nga liggéey 40 at, bis bu set, weer wu dee bokk, weer wu dee da nga denc million ak genn wàll ba man 40 at nga soog a am benn lim boobu. Kon bokk yi ku ci am ab lim ñëw di la ko indilit, bu ñëwee ñëwaat war nga ko laaj ba xam sëñ bi looy liggéeyee ak fooy liggéeyee. Su waxul lu leer, defal na Sidna Omar defoon, demal looju la nga mën a looju mu génn, la ca des nga delloo ko ko te jàpp ci Yàlla. Waaye boo nee indil leen ma rek, am na ñoo xam ne lañ yor xamuñu nuñ ko doon def, mi ngi seen loxo di tàkk, niwuñ ngéej ku leen ko laaj, rawatina ñenn ñi laaj leen ko ba ñu indil leen ko rek. Su ko defee bu ëllëgee ñax gu wow lakk lakkaale gu tooy. Moo tax Alxasanul Basri nee na ñi ragal Yàlla moom ndeke ña nga newoon, ña nga fañ newoon ba tey. La ma ko xamal mooy dañoo seet yi nga xam ne sax lu dagana jëfandikoo war ko bàyyi, ndax wóorut ba xam lu mel ni xar wala bëy wala nag, xamuñu ba xam nee na romb na torop jàmbur na ci cëfit lekk dem ak moom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku bëgg a mucc del seet yi nga xam ne lu leer naññ la nga nekk ca, yi nga xam ne xaw naa amum lënt nga bàyyi ko te maandu ca. Ndax nee na yu lënt yi ku ci dugg naan amul solo, léegi tey mu dugal la ci lu xaraam. Mi ngi mel ne sàmm bu yor ak jur rek nekk ci mbooy gi, waaye mi ngi ci wet tool yi ba xar wala bëy naan dagaj ci ab tool, waaye kooku du ko yëg, te loolu lu koy topp la ba faaw ndax moomu ko. Kon boog ragal Yàlla ba far xaraamal ci sa bopp yu dagan yi, sëñ bi mag bi defoon na ko yu baree bari new na duutu ko jëfandikoo, te moo ne dagan na, waaye lam ca séentu mooy la ca Seydina Omar séentu woon rek. Am na ku ko fekk fii fi Njaaréem, fii ci Darul Mannaan, ku tudd Omar Ñang, jox ko 50 dërëm ca jamono yooyu. Boobu mi ngi Darul Mannaan 1903, demagul gànnaar. Mu ne ko joxal kee, sëñ bi ne ko joxal kee, mu jox kooka. Mu ne ko demal ca pénc ma nga seet ne ko fa aajowoo nga jox leen ko. Ndekete yoo kooku dañ ko fa yebaloon ngir mu xool si la nekk ci biir ga ak lu ñu fa tooge ak lu ñu fa nekke, waaye nee nañ ko boo ko joxee dana jël rek, mu dem wuti jox ko. Fekk dañ ko waajal moom bi muy ñëw, jox nañ ko lu doy, waaye ba mu ñëwee la mu ko jëkk a jox daf ko ne joxal kële, kële moom jegewu ko woon. Kon ne koo ne kële jógal yow dem ca pénc ma nga seet ne ko fa gën a yittewoo nga jox leen ko. Daal di ko yeewi ne ko bu suba ca ngoon nga dellu si. Ca suba ca ngoon mu dellu si, mu ne ko man kat nit ñi ànd ak man mooy da ngay teg sa tànk ci ndigalu suñu borom yi ñàcc bañ ko wàcc.
Ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Soo ko mënee ñu ànd dem, soo ko mënut nañ tàggoo fi ab yóbbal léegi. Waaye li ñu wax ne yor naa ko ci lu nit di jariñoo, laa asalukum alayhi ajra, soxlawu ku ma ci fay dara, dama koy def ngir Yàlla rek. Wa ya qawm laa asalukum alayhi maalan in ajriya illa ala Allah wala illa ala lazi fatarani afala taaqiluun. Yaar yëpp am na. Kon connexion diggante jaam bi ak boroomam, li ko koy may mooy bu xëyee wuti lu mu fas yéenoo jariñol boppam, gis ko Yàlla nag, te bañ ko acc kenn ku ko war a jox, ndax ka ko koy jox mën naa bañ a xam fa mu koy jële. Te connexion bi dox diggante ak boroom ba mu di ko jox it, di lekk lu mu wërta lekk wala muy jëfandikoo lu mu wërta jëfandikoo mën naa dagg. Te bokk yi loolu yomb naa xam ci jamono ji. Da ngay dégg ñu naan dem ngeen ca diwa mu def ci ñaan, mu ne dem nañ ca diw, diw nag dem nañ ca, mu ne diw de moom lu mu mës a wax baat ak tontu la, ñu dem ca mu ne kàkk. Fekk connexion moo amatul, ndax seetatuñu li ñuy lekk ka bàyyi. Abu Darda nee na ragal Yàlla dëgg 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 mooy nit ki ragal Yàlla digganteem ak Yàlla, waaye ragal Yàlla digganteem ak Yàlla bind ba sax misqaalu xabatin min xardal, lu toll ne fepp salguuf doon peppam mas wenn ca kepp, du ko jëlee ci salguuf te jëriñoo woowu, du ko gisam noonu rek mu roos mu yàqu, ndax mi ngi ci bàyyi xel ne Yàlla kat bàyyiwu ko fi ngirug neen. Kon ki ragal Yàlla dëgg du bàyyi dara lu dul daf cay xool Yàlla, rawatina nag lu muy lekk ak a naan wala xamut fu ko borom di jële. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Te bu bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seetee, kenn mënu ko fàtte, ndax junjoon nañ ko ci fàttalinte yi jiitu. Moom du ku ñuy fàtte, des na ko dégg nangami yoon ci bis bi, ci kuy dégg ay nodd ci dëkk ba mu nekk. Ku déggul ay nodd it dana liqaam moom buy julli dana ko tuddaale, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Su fekkee déggutul nodd liqaamut it, moom ci boppam dana taaya attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, salawatullah, assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ku taay dana ko wax. Kon du ku ñuy fàtte. Waaye suñu wooteetee bis boo xam ne moom lañ ko wooteel, nga dañ ci jàngat ak dundam, doon gim doonoon royukaay ci lépp, léppam la ay jullit soxla, léppam, lépp. Bokk yi xool leen koo xam ne das koy topp ba naan bu daan waaj, ana buy dugg fa muy waaja nu muy tànk bu muy jiital, ñu ne càmmooñ, defin wa lépp bàyyiwuñ ci moom dara. Xanaa buy nelaw lu muy gént, loolu de lañ ko mënta fekk. Waaye kuy tëdd di nelaw, kuy tëdd sax di fatu, ana nu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan fatoo, mi ngi ci am njàngaleem. Waxaale wuñ ab jëflanteem ak nit ñi, waxaale wuñ bu daan sol mbubb wala ay dàll, wala muy joxe wala muy jël, wala aw dundinam digganteem ak waa këram ak njabootam ñi ko gën a sës gën koo jege, ak ñam daan xëy di gis bis bu set lu ne wenn yoon, jaay ak jënd ci aw doxiinu àdduna, lu ci nekk moom lañ ca daan diglu te daawul waxe bakkanam. Kooku nag suñ ko wooteelee bis, diggante buñ toog tudduñu ko rek jaaduwut. Waxaante wuñ nekk ñu jël waxtu yu ne gàññ yoo xam ne kenn du ko fa tudd, ña fay waxtaane ci seen waay la ñuy waxtaan wala ñuy wax seen mbirum bopp. Loolu nag su boobaa bay ba ñu soppi ko tuddi ko neneen lu bokkut ak wooteel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.